Addiye nag la am tuuti lu ma ci bëgg a leer, ndax lu am solo ci lislaam la. Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne.
Ak dégloo.
Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: tahaadaw taxaabbu. Nee na joxlante na ay addiye, kon da ngeen soppante. Waxoon na it ne bëggante mooy màndargam gëm Yàlla mii tax a tàbbi àjjana. Moo waxoon ne, moo tax moo waxoon ne: laa tadxulul jannata xatta tuuminu wala tuuminu xatta taxabbu. Fonk gu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fonk addiya moo taxoon mu wax ne: walaw uhdiya ilayya ziraaun aw kuraahun la qabiltu. Loolu di wane ne addiya lu tuuti tuuti du xeebu, ndax jëf ak yéene ja nga xam ne moo ko lal. Sëriñ Saliou Mbàkke daana wax ne addiya moo ko dooma yam ab caabi, nee na xeebu gu du ci dara. Am na ci saxaabatu rasul ak gaa yu baax yi ñoo xam ne maqaama yi ñuy am ci seen borom, joxe addiya bokk na ca la leen ko may. Mooy ku mel ne Seydina Ousmane radiallahu taala anhu, mi nga xam ne ñeme addiya tax na sallallahu alayhi wa sallam xëy wax ne mbaa Yàlla nañ ko toppatuñ ko dara, maa dara Ousmana maa amila baada al yawmi. Looloo taxoon Sëriñ Tuubaa wax ne: tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Looloo waral Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène ñeme gu mu ñeme addiya tax na Serigne Touba di dox ci sàkketi njaari mi, fu mu romb rek mu ne ko: bul fàtte Issa ak waa këram. Looloo taxoon Serigne Modou Mamoun Mbacké Daaru Salaam ci sasu jumaa ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadil danaa def addiya ju mu dajale ca yooyu jamono dawut ëpp million. Bu noppee day jël paquetu almet teg ci ne sëriñ bi nu la neex def ko, bu la neexee taal ko. Loola ba fii mu ne waa këram ñu ngi koy def. Ca yooyu jamono 1 million la woon. Daaw bi ñu koy jox Cheikh Sidi Mokhtar dem na ci 110 million, te balaa wéer wi danañ ko joxwaat. Sëriñ Touba nag li muy liggéeyal sunu borom ak Rasulullah ba ñu fayee ko lii nu ko fayee, ku mu neexul da nga sonn, ndax aw naqar ngay dëkkee.
Ak dégloo.
Moo tax Moo tax sunu borom di wax, moo tax sunu borom di wax ci Alxuraan ne.
Ak dégloo.
Digloo leen, digloo leen, digloo leen mu àggale, digloo leen.
Moo tax sunu borom wax ne: am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadlihi. Sëriñ Tuubaa wax ne: isil xasuudu laysa suntifaa'i bi fadli man aasara bi ittibaa'i. Nee na ki añaan du jariñu ci kim jamonoonteel, ndax kañaan nga day muur ay bëtam bu du gis dara. Cheikh Mouhamadul Fadil nag nee woon na Tuubaa diis fi jéem a defar ba defaroo fi, waaye diis fi jéem a yàq ba yàqoo fi. Sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye bokk ci ñi njëkk a topp Sëriñ Tuubaa, dafa waxoon ne wor ma ñett la: wor ma sa digg ak sa borom, wor ma sa digg ak sa mbokkum jullit, wor ma sa digg ak ñi nga bokkulut dara, te mooy ñi nga bokkulut diine. Nee na war ma sa digg ak sa borom mooy lum digle nga def ko, lum tere nga bàyyi ko, lum dogal ci yow na la neex. Nee na boo ko defee wàcc nga ak sa borom. Nee na war ma sa digg ak sa mbokkum jullit, nee na mooy ngeen bokk yéene, bokk bëgg-bëgg, bokki pexe, bokk lu ngeen am. Nee na war ma sa digg ak ki nga bokkulu dara nag muy sab jàmbur. Nee na bu ko tooñ, bu ko xeeb, bu ko yab. Boo ko defee rek da nga jubóog ñëpp. Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: aljamaatu rahma, mbooloo ci la suñu borom di wàcc yéen maa dem. Moo tax suñu borom itam di ñu wattandiku ak wattandiku ak tàqaliko. Moo tax muy wax ne: wazkuru nicmatallahi alaykum iz kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nihmati ixwanan wa kuntum ala safa xufratin min anneeri fa anqasakum minha. Lii leenu Sëriñ Tuubaa jàngal te duñ ko wàcc mukk, ndax amuñu soxla ciy wax. Yàlla du fay jëf mukk bàyyi ay wax. Alkilaabu tanbaxu wal qaafilatu tasiru. Te duñu wax mukkit lu ñaaw, ndax suñ borom dañoo digal ne: waxooloo linnaasi xusnan. Rasulullahi dellu tegaat ci ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Mbirum Sëriñ Tuubaa nag dafa mel ne jant mu nekk ci digg digg njolloor. Képp koo xam ne lànk nga ne doo ko gis, du wàññi dara ci leeraayu jant bi. Wa samsu raddaduha.
Fil ufqi taaliatun an laa yara daw aha man lay sosa basri. Sëriñ Tuubaa nag saxaar la goo xam ne taxawul, day dem, ku dugg mu yóbbaale la, lu taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jàll. Faggul nanu faggul nanu loo xam ne itam ba àddunay tukki fépp ab taalibeem nekkee nit ñi dañ koy ñee. Te loolu moo ko bindal boppam, wax ne: wa hab li kulli man axasa wirdi wa kulli man taallaqa bi azyali maa yaxbituhu xayruhu min ahli asrihi, amin ya rabbil alamin. Ni ko muy bind woon wax ne: kataballaahu tabaraka wa taala anna dawlatan nasara intaqalat huna. Te loolu moo di dafa bindoon xamle ne tubaab yi di colonialiste yi danañ bàyyi ko fii ci Sénégal, mu nekk ci yeneen loxo. Ba mu ko bindee nag, loolu dafa duggoon ci wa allamnaahum min ladunna ilman. Te booba ña fi nekkaloon tubaab yi di gàllankoor mbirum Sëriñ Tuubaa te amuñ basiiratu, dañu doon wax nit ñi, di leen bind ay leetar, di leen wax ne leen ñi leen di wax ay wax, di leen wax ne sëriñ di leen wax ne tubaab yi danañ jóge fii ci Sénégal, na ngeen xam ne loolee kat add xaasu alamin la. Kon nag ñooña histoire àtte na leen seen digg ak Sëriñ Tuubaa. Moo tax Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké dafa toog fii ci Daaru Xudoos ci néegum ñax, ay sàkket xet wër ko, am kenn ku yëkkati wenn bayit: waj'al bihi daariyakal madina barakatan wal kaabatal masuna. Am ku ne teg, mu ne ko mbaadu doon koy sikk sakka. Kooku ne cell, mu ne ko man de li ma Sëriñ Tuubaa wax ma teg ci saa bët, li ma Sëriñ Tuubaa wax ma teg ci sama bët, lim ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm. Ne ko bu ma yoroon kaasu kafe mu wóor ma ne lii kaasu kafe la ba nattabliwuma ko, la ma Sëriñ Tuubaa wax te gisaguma ko moom laa gën a gëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Mbakke, taalibe yi seen xol sedd na.